أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat nañu di ànd ak seen télévision SSTV, di leen baaxee naafile yi nga xam ni moom la ñu amal ci weeru koor gi. Guddik fukkeel ga ak ñaar, ku ci julli 10 rakka bu ci ne mu jàng ci Faatiha benn yoon ak xul huwallaahu juróom benn yoon, des na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Injiil ak Zabuur ak Furxaan. Tey des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu bari bari, donte daa toll ni duusi géej gi. Te des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bis péncee des na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñu naroon a dem sawara. Te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab.